Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool di kaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Poussière la ñu am depuis week-end bi. Poussière bu takku amoon nañ ko ci digg réew mi ak penku réew mi. Poussière boobu di jàll tuuti ci côté Ndakaaru jàpp Ndar, ci côté sow réew mi. Poussière boobu na fi nekk ba suba ci midi. Image yi nga xam moom lañ leen di wan day wane mandargal rek poussière bi na mu meloon démb ak ni mu commencé di wàññeeku, parce que boo leen xoolee démb, poussière bi daanaka amoon na doole lool ci penku réew mi, daal di commencé am doole tamit ci sow réew mi. Ci côté bët saalum réew mi sax poussière boobu amoon na fa. Mais bu ñu xoolee tey image yi nga xam teewe nañ ko, poussière bi mi ngi commencé di wàññeeku. Naam naam, am na doole trop ci kaw ci penku réew mi, mais doole yooyu mi ngi wàññeeku. Sow réew mi tamit poussière bi mi ngi commencé di jàll ndànk ci biir géej gi. Moo tax ñu wax ci suñu alerte yi ni suba ci midi poussière boobu na commencé wàññeeku bu baax. Mais sama mbokk yi nga xam dañuy souffrir ci maladie respiratoire yi ak lépp loo xam ne poussière bi leen di gàllankoor, nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu bañ a génn, wala bu ñuy génn sax ñu sol masque pour bañ a wàññi effet poussière boobu. Ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Asamaan su leer la ñu am, daanaka niir yi bëriwul, ay niir yu xaw a yem rek mën nañ ko am ci côté géej gi, côté Maroc jàpp tuuti côté Mauritanie, daal di dugg ci biir réew mi. Mais côté Sénégal asamaan su leer la ñuy am. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg sax ñu xool tàngu so sedd guddi yi nu muy demee. Sedd bi fi muy gën a fekkee mboote Podor lay am, parce que 10 degré 7 lay am. Ndakaaru du sedd noonu, parce que na am 20 degré. Boo leen xoolee Ndakaaru fan yee ay 10 degré 6 ba 10 degré 8 la ñu am, mais 20 degré commencé nañ ko am ndànk, parce que guddi gi du sedd noonu. Boo xoolee Thiès sax mooy gën a sedd, parce que na am 10 degré ak 8. Bët Saalum bi 10 degré 9 la ñu am Ziguinchor, mais diggante Sédhiou ak Kolda foofu daanaka guddi gi du sedd bu baax, parce que Sédhiou sax na am 20 degré 4, 20 degré 1 ba 20 degré 2 ñu am ko ci digg réew mi. Penku réew mi nag nañ fa am 20 degré 3 diggante Tambacounda, Kédougou 20 degré 2, 20 degré nañ ko am diggante Bakel ak Matam. Bu ñu demee ba ci àllarba gi nag, ñu xool bëccëg gi nu muy demee. Ndakaaru ba tey du tàng, na am xaw am peex mu xaw a yem, na am 20 degré 7. Sama mbokki njóobeen yi nga xam ne kat koor gaa ngi ñëw, nañu fabu ndànk ñëw Ndakaaru, parce que boo xoolee dëgg réew mi ak Ndakaaru am na wuute bu baax, parce que Ndakaaru peex maa ngi fi, parce que moo tax mu am 20 degré 7. Mais bu ñu duggee ba ci réew mi, 30 degré ak 30 degré 8 nañ ko am. Maanaam fi muy gën a raw gàddu gi sax diggante Kaffrine ak Kolda, parce que na am 30 degré 9 digg réew mi ak bët saalum réew mi, foofu na am 30 degré 4 ba 30 degré 9 fële ca Ziguinchor. Sow réew, maanaam ci côté réew, côté Matam bi jàpp Podor, foofu 30 degré 4 ba 30 degré 5 la ñuy am. Penku réew mi tam 30 degré 4 ba 30 degré 7 fële ca Bakel. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey ci wàllu poussière bi nga xam ñu ngi koy fàttali. Sama mbokk yi nga xam dañuy souffrir ci yenn maladie yi, nañu fàggandiku bu baax bala ñuy génn ci biti, takk seen masque, parce que loolu mooy ñu leen di aar ci poussière boobu. À partir de demain nag na commencé wàññeeku bu baax. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yoo xam ne nañ ko yeesalaat. Yeneen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.